Tout du sa wërsëg.
Kon daal nit da war a def sa bopp ni li Yàlla bind ci sa nodoom, ala kulli àll, nit mënu la ko xañ.
Kenn mënu ko. Yow defal li nga war a def lépp. Defal li nga mën lépp, waaye ala kulli xaal li Yàlla bëgg ci yow dana ñëw.
Wa min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Yàlla moo ko Loolu programme
wa ya'lamu mustaqarraha. wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
Wallaahi.
Maanaam fa mu ko denc yàq yeggu fa.
Kenn mënu ko. Programme boobu jiitu na sa naissance, jiitu na sa existence. Yàlla moo ko wax, maa ko programmé lu jiitu sa judd. Maa asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min xabli an nabraaha.
Chattt.
Inna fi zalika lallahu yashir.
Dëgg la.
Du dikk mukk benn musiba ci kaw suuf wala ci seen jëmm yi lu dul man Yàlla maa ko programmé lu jiitu sa judd.
Dëgg bu wér.
Ba pare ne loolu nag lu ma yomb la man Yàlla. Nga ne ko mais Yàlla, pourquoi loolu? Mu ne li kay laa tax sa wala ma fatakum wala tafrahu bi ma ataakum.
Wallaay ndeysaan.
Pour que doo jaaxle ci li lay rëcc, te it doo beew ci li nga am. Mooy li nga amul. Bu ci jaaxle.
Déedéet.
Nga ànd ak say morom. Ñoom ñu am, yow amoo. Nga ñoo man lu xew. Yaa ne non, bu mu la jaaxal. Man Yàlla maa namm loolu ci yow. Waaye tamit yow it ki am. Bu taxaw naan non, je me suis battu, dama leen je suis plus intelligent que eux. Dama ko ñafee, je me suis défoncé, j'ai été le meilleur. Sama nday ko liggéey. Yàlla ne na non non non, maa ko programmé woon lu jiitu sa judd. Te man Yàlla laa yuhibbul kullal muxtal faxir.
Waaw, wax na ko de.
Bugguma nit boo xamante ni si dafay vanté wu.
Waaw, di beew ak yu ne nga dugg ci ak yooyu.
Voilà, di yëg sa bopp, jàpp ni yow la, yow la, yow la.
Lu waral nit di.